نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Tey nag seet si nañu ki nga xamante ni macha allah, macha allah, macha allah. Li tax may insister ci macha allah bi, ndax Yàlla daf ko may lool ci wàllu faj, wàllu ñaan, wàllu seet, muy Cheikh Baye Ndiaye, borom solution. Moom nag gëjoon ngeen ko gis ndax voyage yu bëri ak liggéey yu bëri yi nga xamante ni moom moo tegu ci loxoom, moo tax mbokk internet du Sans Limites ñu gëj koo gis ak ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi ci internet bi. Balaa ñu sori nag ci waxtaan bi, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yu Sans Limites, ñu ñëw ci waxtaan bi. Sëñ Baye, maa ngi lay nuyu, la ziar.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, ñu ngi julli si yonantu bi, di leen nuyu ci nuyoo bi gën ci nuyoo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu waa Sans Limites yëpp, di la nuyu yow Ouzin, yow mi may introsé.
Macha allah, macha allah. Dañuy ubbee waxtaan bi nag, war nañu waxtaan du ñàkk wàllu actualité bi, mais balaa boobu dañ koy ubbee ak li nga xamante ni mooy wàllu seet. Seet nag, Yàlla may na la ci lool, ah, ndax li ñu naan ñi naxee dafa bëri ba ñi mën sax mujjoo leen xàmmee, mais Yàlla dimbal na nga bokk ci ñi mën. Lan nga ñu mën a wax ci wàllu seet bi?
Waaw, balaa maa dugg si seet bi rek, man dafa am loo xamante ni dama koy faral di wax. Loolu mooy sama spécialiste, sama spécialité. Mooy ne lépp lu nekk ci wàllum ñaan, ci wàllum ubbeeku, ak lépp lu nekk ci wàllum ñaan mooy les mauvais esprits. Ndax dañoo sonal àdduna bi te dañoo bëri ci kaw jamono jii nii. Bëri na lu fi yàqu, mbokko yi tasak, relation yi yàqook, sëy yi tas yeeg, ñàkk am jëkkër yee yëpp. Cause principale bi loolu la, te looloo gën a nekk sama spécialité. Waaye nag terewut li ñuy wax rek, nit sëriñ yombut. Waaw, man du ma wooyee sama bopp sax ne man sëriñ la, parce que sëriñ dafa am loo xamante ni moom la la Yàlla di la gàllu. Soo ko xamul rek, yow mënoo doon sëriñ. Bu ci njëkk nag, sëriñ moom boo mënu seet ak gis am basiira, mënoo doon sëriñ.
Est-ce que
Gis nañ ñuy toog naan petaaw, wedduma ko petaaw, man wedduma petaaw. Am na seetu ndox, seetu suuf am na. Waaye seet bu gën a wér, góor Yàlla mag ñu baax ñi di ko daam ndamoo te mu nekk mbir dëgg, mooy kashf ak basiira. Loolu képp ku ko Yàlla may, maanaam da ngay toog nii, Yàlla di la wan lu sori, Yàlla jegal la ko ba mu jege ci yow.
Maanaam
Loolu mooy daar daar léegi-léegi nit wax la benn soxla léegi, nga seet ko léegi, te du am di dugg fii naan fii laay dugg, fii laay nangam.
gis ko. Est-ce que même bu nekkee bitim réew sax du.
Waaw, loolu mooy kashf. Même fu mu mënta nekk, kashf moom amul demal ma ñëw léegi léegi, daar daar la, ndax jamono foofu la àdduna tool.
Est-ce que Est-ce que macha allah, macha allah. Wàllu rab tamit xam nañ ni Yàlla may na la ci lool, ak wàllu jinne ak yooyu. Lan nga ci baaxee jaamu Yàlla yi?
Waaw, li ñu ciy baaxee jaamu Yàlla yi rek, wax naa ko sànq, ndax yonantu bi dafa waxoon mi ne ñetti mbir moo mën a yàqal doomu aadama. Te yonantu bi Yàlla nee na wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, du wax ci bànneexu bakkanam, lépp lu mu wax dëgg la. Mu ne ñetti mbir yi moo mën a yàqal nit, mooy njabar, cat bët, catu làmmiñ ak les esprits. Lii rek moo mën a yàqal doomu aadama. Lu dul loolu ay yeneen ay wax caaxaan la rek, te lii moo sonal ñëpp. Te wàllu rab li muy def ci société bi, ci àdduna bi, jinne wax naa ne dañoo gën a wàccaat ci àdduna bi bëri fi, te dafa am seeni alal bu ñuy wër ci àdduna bi. Alal boobu léeg-léeg mu nekk ci kër yi, dañ fay dugg. Buñ fa duggee tàncanteeg nit, mun nañ koo burus laal ko, am luñ jëf si moom. Day nekk si école yi, léeg-léeg nga gis école yi am na ay jigéen ñu daan daam gis ñiy daanu di xam. Loolu moo ko waral, seen alal ñoo fa nekk, ñu koy wër. Kuñ tàncantee nag, buñ la bàyyee rek dana am luñ la bàyyee. Dañu dugg si bureau yi, dañu dugg si biir palais sax de la république. Léeg-léeg sax jinne dugg fa yëngal ko. Temps yi palais dafa yëngatu. Waaw, te danaa fa gis naa fa xuloo bu bëri bu métti si biir palais entre les ministres.
Ci biir palais. Xam nga buñ Mais buñ nee palais, xam nga suñu xel dafay dem si président Macky Sall.
Waaw,
Ministre yi ñoom ñooy xuloo ci biir wala Macky Sall mooy mere ñenn ci ministre yi?
si biir réunion ministérielle dana am xuloo bu métti. Lii gis naa ko. Waaw, gént naa gis ko, loolu dina am ci biir xëccoo entre ministre, xuloo bu métti. Si biir armée bi tamit gis naa fi coow lu bari boo xamante ni dana am ci biir homme de tenue yi si biir armée bi.
Coow lu bëri.
Waaw, loolu moom maa ngi koy bàyyi xel.
Est-ce que ay dàq ak dàq ak wàccee dina ci am wala?
Coow la kay dana am, dàq wàccee danañ ci am loo xamante ni coow li dafay jaaxal sénégalais yu bari. Gis naa ko ci biir.
Li ñuy ñaan nag mooy ñi ngi ñaan loolu yëpp Yàlla nañ ko Yàlla fànkal. Mais coow dana bëri si ministère yi, mooy kii bi, conseil des ministres ak ci biir armée bi coow dina fa am.
Conseil des ministres. Mais biir armée boobu sax, Pape Alé Niang daanaka si ay mbiram si lañ ko laaxee jant bi. Ba jamono ji dañu ko yóbbu mandat dépôt. Ba may mbiram loo ci gis?
Pape Alé Niang. Waaw, xam nga man de dafa am lu may faral di wax. Gis nga nit lépp looy wut ci wax ak ŋàññi, bés boo ko amee du la jig. Maanaam am na mbir yoo xamante ni kenn waru koo génnee di ko wax ci télé wala di ko wax ci rajo. Nañ waxante dëgg. Nekkul ne nit loo xam wax ko. Déedéet. Yow mi nekku ne loo bëri na loo xam te doo ko génnee di ko wax. Am na looy wax, am na looy denc. Dëgg la, mun nit ñi mën nañoo politique, mën nañoo merewante, mën nañoo nangam, mais am na loo xamante ni Yàlla daf koo bëgg, Yàlla daf bëgg sutura. Te pay Yàlla bi Yàlla moo ko contrôlé. Te nag day xool nit yi nga xamante ni ñoo am sutura, Yàlla di leen suturaal. Macky Sall boo gisee nii mu téye Sénégal nii, du xam-xamam bu bëri, gënu fee xam kenn dara. Du jàngam bu sori, du ci wilaaya, du ci dara, mais am na sutura bu ko Yàlla ëmbal. Moo tax mu tëggaa yu bëri. Loolu na si gaay bàyyi xel.
Parce que mi ngi noonu di leen fàttali ñi ngi seq waxtaan Cheikh Baye Ndiaye borom solution. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 972 00 00. Bëri na li nga xamante ni nag bëggoon nañ ko waxtaane ci émission bi, mais xam naa ni du fi xaj ndax li ñu war a waxtaane dafa bari. Waaye jàpp leen rek ni boo ko woowee téléphone fépp foo munti nekk ci àddina bi, muy wàllu seet, wàllu ñaan rab, wàllu nopp, wàllu dëddale, wàllu këyit ak wàllu wut liggéey, bayre samp, loolu yëpp macha Allah Yàlla may na ko ci lool. Bu ñu duggee nag ci coupe du monde bi, ñu baree bare ñi ngi ciy wax, am ñu sax ñu ko ci mel ni Cheikh Ahmed Cissé nee na Sénégal ñetti match lay def, ñetti défaite. Noo ko gisee?
Waaw, wax boobu man duma ko wéral. Ndax man gisuma loolu. Nit nag ku nekk yaa xam li nga gis. Te man awma droit di toog di weddi kenn naan kii lu mu wax waxu dëgg wala nanga, waaye loolu waxam la, moom la engagé. Man li may wax man la engagé. Mooy man gisuma loolu, ñetti défaite yooyu.
Yow loo gis?
Gis naa ne Sénégal am na tànk yu mu war a jël taxawee ko. Mondial bii gis naa si ñi dem ci ba final. Waaye ci kaw ñi am nuñ taxawee. Mais nag dañoo dem ba ca biir, ñu commencé gis benn négligence.
Xaw a naaw daal.
Dañoo naagu. Confiance bi dafa bëri ba ëpp. Ñi négliger lu bëri.
Loolu lañ négliger selon yow?
Te nag ku naagu daagu. Ku daagu ñu romb la.
Romb la.
Am na ay détails yu bëri xew na fi. Waxuma ministère sport bu ñu wàccee. Xam naa ne ay scandale la tax ñu wàccee ko, waxuñ ko. Ñun xam nañ lu xew si suuf. Mais ministre bu ñu fal baax na. Am na ñu ko mere sax.
Est-ce que si wàllu wërsëg am nekk na nitu wërsëg daal ci ak équipe bi mu mi ñu ko jox nii ak yooyu?
Non, wërsëg moom tënkut foofu. Xam nga Sénégal nag dañoo dëgër fit.
Ah mais Matar dañoo jig nag sëñ bi. Matar jig nañu moom nag.
Waaw doono Matar Ba déedéet, Matar Ba dafa nekk koo xamante ni dafa xam Sénégal nañ fiy dundee rek la. Fal nañ ko ministère, mu jël géwél yëpp taf ci kawam. Jël al ahlu làmb, coowu làmb moo ëpp bës ci Sénégal coowu football. Mu jël ñoo ñëpp teg ci kawam. Moom loolu la joué, dafa joué li ko war ba am benn public bi. Mais dooy ay wërsëg. Képp kuy doomu aadama, Yàlla def na ci yow wërsëg. Loolu Yàlla moo ko wax. Wa ma min daabatin fil ard illa ala Allahi rizqaha. Xorondong bu gën a ndaw wala sànq lañ bu gën a ndaw ci kaw suuf, Yàlla bu heure bu xëyee dina ko jox lu mu lekk. Kon wërsëg lii naan dana am nag bidiw. Bidiw ni tàkk. Am na koo xamante ni bidiwam du tàkk léegi. Loolu nag am na, loolu leneen beneen mbir la, beneen débat la. Waaye du question wërsëg. Sénégal bidiwam tey fu mu taxaw. Sénégal, équipe Sénégal bi la ñuy wax. Du njiit bi, du Macky Sall, du Aliou Cissé, du ministre des sports bi Yankhoba Diattara. Mais bidiwu Sénégal ci wàllu football fu mu taxaw moo dëgër. Lu ndaw su ko góorgóorloo am lu rëy si football.
Mais négligence bi nga wax moo ñu xaw a tiital. Lan lañ négliger?
Waaw.
Baa du lekk yi ñu demee hôtel ba, lekk yi ñu leen jox ñii di lekk, loo gisee lekk?
Waaw, man gis naa démb rek.
Waaw.
Ñu wàcc Xataar. Li ma njëkk a gis mooy ne balaa ñuy dem, ñoom ñëpp waroon nañoo dajee sur les places. Jugandoo damandoor. Waaye gis nañ ñii ñëw, ñii ñëwaguñ. Loolu négligence la si benn côté. Ci côté baatin nag laay waxee. Waxuma ay football ñi naan xam-xam football, dama cee xam lu bëri, du ma dugg si détail yooyu. Ci baatin laay waxee. Bañ jugee ko foofu, France lañ jaari. Waruñu woon jaari France. Ci côté baatin laay wax. Bañ wàccee, jugee ko wàcc si aéroport bi, gis naa naari, loolu teraanga la. Ñoom dañ koy def, mais teraanga boobu nag teraanga boo xamante ni dafay ànd ak mbir.
Waaw.
Bul laal.
Surtout ñu war a dajante ak ñoom.
Waaw, ñu war a dajante ay naar, ñu wàcc la, teral la ci ñam. Te ñam mooy nopp bu gën a gaaw bu nit mën a def pour jot nit. Ñam.
Ok.
En général nit bu lay toggal sax, saa mu def ci dara, di la toggal, di la jox nga lekk, da ngay dem ba mu yàgg da ngay am benn yërmaane ci moom. Saa mu def ci dara nag, sans mystique. Yow nga ñëw ñu teeraw la ñam. Nga jël ko lekk ko. Bëri na, xoolal, amul benn équipe bu ma gis mu def loolu ku du Sénégal. Heureusement sax gis naa Cheikhou Kouyaté moom. Wàcc na, gars yi tiimale ko affaire bi, laalu ko. Cheikhou Kouyaté moom Sénégalais dëgg la. Moom xam ne ay réalité.
Moom lekkul moom.
Waaw, waaye comme ñu dal ñu mel ni Koulibaly, gis naa ko mu jël tàndarma Seex.
Waaw.
Tàndarma lu baax la, yonentu bee ko digale. Mais waxuñ ci lu tàndarma wala nangam la, si affaire mystique la ñuy wax, ci affaire baatin. Koulibaly ku ko nekk xam na ne sénégalais la, mais France la yoroo, français la. Am na yenn yoo xam réalité yoo xam xamu
Mais foofu est-ce que du faute encadrement bi?
ñoom la ba tey. Det moom laa lay wax, négligence, yenn détails yi nii waruñ ci bàyyi dara. Ni soo jugee am foo jëm. Gis nga Coupe d'Afrique, bañ fa jugee, bañ ko bëggee gagné, dafa am luñ taxawee te bàyyuñ benn détail. Détail yu ñu bàyyiwul nag moo ñu indil coupe bii nii. Te mondial bi ne Sénégal bidiwoom taxaw na ci pour mu am ci ndam lu kawe, lu sori. Ci kaw nag fa ñu war a taxawee nag ñi taxawee ko. Waaw.
Nan lañ mën a def nag pour dabu loolu, ndax ñam yi moom ñu ko lekk lekk nañ ko ba pare.
Waaw, man moom personnellement waxuma ministre woo ma, waxuma président fédération woo ma, parce que alhamdulilah ñu ngi sant Yàlla. Man personnellement maa ngi nii, damaa war a dem Qatar Doha.
Da ngay dem Qatar.
Danaa dem ba si biir stade yi Sénégal moom xam weddi rek lañ mën.
Parce que lii de xanaa mooy sëriñu VIP.
Photo wu fa, photo wu fa, dugal ko, tas ko si internet bi, sans, waaw, sans limite officiel.
Waaw, sans limite kay, waxal sans limite. Yow kay sëñ bi yaay mujj doon suñu correspondant nga yàgg.
Ñoo mu ngi noonu, kon dégg ngeen ko.
Waaw.
Photo wu fa, vidéo fa, ñu dugal ko, ngeen xam ne kat sëñ bi mi ngi si biir, ndax man patriote la, damaa bëgg sama dëkk.
Waaw. Parce que
Waaw, Sénégal lépp lu mu nekk dama cay nekk. Am naa fa ay engagement, du ma wax nu mu demee nag, waaye nag Sénégal laa jiital ci lépp.
waaw.
Waaw, moo tax nag fu mu toll nii lépp pare nañ, bee yi lépp taxaw na, jël suñu valise dem.
Ak hôtel yi nu mu seeree sëñ bi.
Ah waaw, ay jaamu Yàlla yu baax rek. Am ñoo xamante ni ñaan Yàlla dañ ciy def lu ne. Waaw, ñaan Yàlla, ku bëgg dara da ngay def dara, te da ngay defal ñoo xamante ni dañ ko xam. Football Yàlla dafa am lu ma ci may, ma xam ko, lu ma ci bëgg di ci wax lu bëri, parce que
Mais soo demee di nga ñaanal Lions yi boo eggee.
bu baax. Man kay ma wax la ne dinaa dem dugg si stade bi. Xam nga baaxuwuñ loolu Sénégal di gis sëriñ dugg si ay stade ak nangam la, mais man bañu ma ku ma ci mere.
Waaw.
Bëgg sama dëkk ak sama drapeau. Xoolal, xooluma ci, nekkuma complexe boobu, ndax lépp luñ am wala lépp luñ doon suñ dëkk la, dafa am lu mu def si ñun. Te loolu faaw ñu wane ko si lépp lu ñuy doxalee pour jox si exemple jeunesse bi, pour ñu am patriotisme seen dëkk ci fànn yëpp. Man noonu laa dox.
Mais xanaa boo demee ba toog ba Sénégal di football nga toog, xanaa dina nga mën a sàjj kurus gi léeg-léeg bu bal waree dugg nga détourné bal beeg yooyu comme suñu sëriñ yi niñ koy defee.
Non, man awma engagement ci loolu. Su ma ko amee, man nag am naa déet déet, man am naa fulla goo xamante nii du ma dugg ci lu ma amul engagement.
Waaw, bu la fédération woowee nag.
Man ñàkkuma fayda de. Waaw, xam-xam sonnee nañ ko, dëgg la, am na luñ doonu si suñu waajur, am na loo xamante ni dañ bañ ko soxlaa, dañ cee génn tukki si fay si ay centaine de millions pour am ko. Kon du ma ko defal kenn si Mali foro. Non, lu ma mën nag mooy en tant que man sama jëmm ju sell ji, ma teew si stade bi, wane sama mbégte, photo ko, dugal ko, moo xam grand boobu laay sol wala nangam laay sol, dugal ko, wan ñëpp ne nii lañ war a taxawee bëgg suñu réew. La ma mën pour ñaan ko nag dinaa ko def, ndax loolu man la engagé en tant que supporter, ndax damay dem supporter ji.
Est-ce que mi ngi noonu, xam naa du ñàkk nag waa fédération bi nag bu ñu gisee vidéo bi, ndax Sans Limites moom àddina bi yëpp a koy déglu. Ñoom bu ñu gisee xëy na boo leen dajee foofu ñoom dinañ la contacter xool nu ñu liggéey yow, ndax ni nga waxee nii tamit ci ni am na mbir yoo xamante ni waaw mu am.
Te loolu sax am na nu muy demee sax, dana am ay ñaan yoo xam dinaa ko organiser. Yenn yi dañ koy def fii, di ko def fële.
Waaw.
Maa ngi ciy xool ñu ma ciy liggéeyal nag. Waaw, boo xamante ne dañ koy def sur la place, parce que loolu foofu dama koy soxla.
Ay sarax daal ak yooyu.
Ay ñaan dana nekk ay sarax, am na yoo xam ay kurus yu ñu téye la, ay nit yu bëri, lu mat 66 personnes. Am na ñu ne war a nekk fii, am na ñu war a nekk fële. Pour def ko, waaw, pour def ko pour ñaanal gaynde yi ngir coupe du monde bi mu ñëw Sénégal.
Mooy sarax bi daal.
Man dama koo gëm de. Waaw, lu ma gëm la.
Sadio Mané gëm nga ne dina football premier tour?
Waxuma ne nangam la. Waaw, Sadio Mané gëm naa ne dina football si, mais gëw ma ne premier match bi dina si jouer, waaye gëm naa ne dina ñëw.
Mais dina football daal, gis nga ko mu football. Ñiy wax naan Sadio Mané jamono bi mi ngi fii ci Sénégal di fajoog yooyu, gëm nga ko?
Ñan ñoo wax loolu?
Internet bi ñoo ko wax, journaliste yi ko wax, journaliste bi ñoo ko wax, ñi gis nañ ko waaw, gis nañ ko aéroport mu wàcc Sénégal waaw.
Ay lan? Ñu ne mu ngi fii nii, mu ñëw wàcc bi. Ah waaw, parce que coowal Sadio Mané blessure bi, xam nga dafa wër àdduna.
Gis nañ si sax ndaw soosu Fatoumata ku jiite kii bi FIFA bi. Mi ngi wax sax, mi ngi ñaan marabu bi pour ñu def ay miracle pour Sadio Mané mën a jug.
Waaw.
Sadio Mané maanaam jamono jii nii, sëriñ yeeg ku du sëriñ, ñu du julli sax ñu ngi koy ñaanal. Ndax fierté Sénégal la, fierté Afrique la, fierté àdduna la. Maanaam Sadio Mané ñàkk joué coupe du monde, loolu moom defet gënu kaar yi. Toog fii sax di ko caaxaanee sax, maanaam kooku man dama na kii du nit. Sadio dafa war a jouer coupe du monde. Yow da nga ma fay mën a wax star bu ëpp fi mu toll Sadio Mané si àdduna bi jamono ji?
Waaw.
Ah, si côté yëpp arrangé wul kenn.
Si côté marketing sax arrangé wul naar yi.
Sadio Mané mooy deuxième ballon d'or, moo waroon jël sax premier, waaye lu mu jëlul Ligue des champions lañ. Griezmann kii jël ko, Benzema moo tax mu jël, mais su jëloon Ligue des champions mooy nekk ballon d'or du monde.
Parce que ñu war a daanalee ci mbir mu doy waar bi nga xamante Ahmed Cissé wax nag, bëgguñu woon sax tudd tur, mais naam moo ko wax, foog ñu jaar ci turam. Ni wàllu préservatif dañ ko war sax di maye si jàkke yeeg yooyu.
Dañ ko.
War a maye sax si jàkke yi, maanaam di ko touché daal jeunes yeeg yooyu. Loolu noo ko gisee wax jooju?
Waaw, xam nga man bëgguma sax di wax di tudd ay tur, du ragal wala nangam la, parce que ñun Njaay lañ sant, amul lu ñuy ragal, doom genn Njaay lañ. Mais kooku noonu ñu naan Ahmed Cissé, maa ngi koy gis temps yi moom xew na lool te mi ngi yëngal.
Temps yi moom jël na seen li ngeen waroon kii yëpp, kii na ko de.
Noonu jëlul kenn de, man sama place kenn mun ko jël.
Ah.
Affaire yi fii la, ci xel, esprit la. Waaw, affaire du ci doole. Yàlla du fay, Yàlla du fay wax bàyyi jëf.
Mais bataille de communication moom gagné na leen léegi nag. Téye na réew mi de. Téye na réew mi de.
Yow mi xam nga ma balaa ngay ñëw fii dégg nga borom solution.
Dëgg la.
Maanaam affaire bi fii la, du ci xët-xëti nangam la.
Dëgg la.
Moom nag macha allah communication am na lu ko ci Yàlla may. Du dara nit da ngay gis sa mbaaxu waaye nga wax ko. Xaw ma ko, gisantew ma ak moom, waaye xam naa ne kat maanaam fexe naa fexe ba forcer sénégalais yi boppam.
Ba bokk.
Te nag loolu communication la utiliser ba daf ko. Maanaam réewum Sénégal bi kenn moomu ko. Am na sax ñu may dégg ñu naan ko Gambien la ak wala nangam nangam la. Cissé daf leen di nax rek. Man li ma gis nii kii kenn gënu kaa nekk sénégalais.
Mais préservatif yi moom noo ko gisee, ñuy dem ba koy touché si jàkka tamit ëpp na de.
Pour ñu koy joxe si jàkka.
Waaw.
Waaw, loolu dañuy laajte ndax am na benn dëkk. Xam nga nit bala ngay def dara da ngay jël ay exemple.
Ci l'islam.
Waaw, non, fu fekkee ci l'islam, gis nga l'islam dafa am lu mu ñu jàngal si sutura. L'islam lépp sutura la. Waaw, maanaam tey jël ay préservatif di ko joxe si ay jàkk, xam nga ne àndut ak sutura, àndut ak xel, àndut ak xelaat. Du ay affaire nangam dama am sañ-sañ pour wax lii wala nangam nangam la, mais loolu rafetut ci xel, rafetut ci xelaat. Waaw, te l'islam moo ëpp sutura lépp. Préservatif nit ñi xam nañ fi ñu koy jaay, ku ko bëgg na nga dem foofu noonu nga jëndi ko. Pourquoi pas? Maanaam jumaa yi nañ fa jaay ay téere, nañ fa jaay alquran, nañ fa jaay leneen, parce que jumaa ji lan la? Néegu Yàlla la. Te néegu Yàlla lu sell rek lañ fa war a jaay, loolu lañ fa war a wax, ndax Yàlla moo ko moom. Du benn mbindeef bu moom jumaa naan lii lañ ci décider, lii lañ ci war a def. Li fa Yàlla bëgg moom lañ fa war a def, ndax néegu Yàlla la. Te néegu Yàlla nag, yow mii sax booy julli looy def? Da ngay simi sa kawaas yi, dem jàpp ba set ba sell, raxas sa gémmiñ, boroosu, yaa ngi dañ ci ay laab-laab di xam nga xobbeeku si ay tilim tilim ngir jàkkaarloo sa borom. Kon foofu lu sell rek lañ fa war a def.
Parce que kontaan nañ ci waxtaan, bëggoon nañ ko gën a yaatal, mais xam nañ ni yaa ngi waajal ngir dem Qatar, ñu lay ñaanal yoonu jàmm. Lan ngay tëjee waxtaan bi?
Waaw, lu ñu koy tëjee rek di jox message jeunesse bi, di leen wax ñu góorgóorlu. Jeunesse Sénégal, Sénégal dëkk ba Yàlla may la, waaye ñu ko dëkkee xamuñ ko. Léegi-léegi sax ñu bonloo sénégalais, mais sénégalais bonut te du mos a bon. Dafa am ñu leen di pousser si loolu, bëgg leen a gëmloo seen bon googu, ñoom ñi dem ba gëm seen bon gi. Mais Sénégal ku ko xam si histoire am, ci taarixam, ci diina, ci ngor, ci fit ak jom ak teraanga, xam na fii la samp baax. Te ndaw yi nañ bàyyi xel ci loolu. Bari nañ ñoo xamante ni ñëpp dañoo jub wutali leen ngir seen intérêt bopp kese la, ndax nit kuy dund si yow du bëgg mukk nga yeew. Moo tax jeunesse sénégalaise bi ñu ngi leen ñaan ñi nekk jeunesse boo xam dañoo bokk ci jeunesse yi am conscience, ndax jeunesse bu am conscience rek ñoom rek ñoo mën a jëlee ci dëkk bi yii nekk ci ay tartar yu métti mën ko changer. Mais nekku jeunesse boo xamante ni ci ay parparloo lay dugg, ci ay naka sa xànd, wala ñu koy jël di ko manipuler ci ay yenn mbir ba mu dugal boppam ci yenn pièges yoo xamante ni Gis nañ lu fi xew ci ay jeunesse, weerante bi mi ngi bëri ci diggante réseaux sociaux bi. Koo xamal lu baax ngeen seq ko tey, suba ngeen neexoo neexoo di am seen diggante, nga dem weer ko di ko vilipender. Loolu bokkut ci loo xamante ne luy defar ndaw ñi la. Ndaw ñi dañoo war a ànd ak yar ak teggin, ñi delluwaat seen diine ngir mën a jaamu Yàlla, ngir mën a defar seen bopp. Te sa diine su ñoŋee, su baaxee, sa àdduna mën a baax. Kon ñu ngi ñaax ndaw ñëpp, yal na Yàlla jubal ndaw ñëpp, daf ci ñoom leer, daf ci ñoom jub ak teraanga, waaye daf ci Sénégal jàmm. Di ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi may seetaan. Di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mi ngi noonu, moom la ñu seet si woon, seq moom waxtaan bu gàtt, Cheikh Baye Ndiaye borom solution. Numéro téléphone bàyyi noonu ci baaru écran bi, 77 60 77 972 00 00. Dafa war a nag waajal ngir dem wutali Qatar. Ñu koy ñaanal yoon jàmm. Jaajëf.
Waaw, Sénégal lépp lu mu nekk dama cay nekk. Am naa fa ay engagement, du ma wax nu mu demee nag. Waaye nag Sénégal laa jiital ci lépp.
Waaw.
Waaw, moo tax nag fu mu toll nii lépp pare nañ, bee yi lépp taxaw na, jël suñu valise dem.
Ak hôtel yi nu mu seeree, sëñ bi.
Ah waaw, ay jaamu Yàlla yu baax rek. Am ñoo xamante ni ñaan Yàlla dañ ciy def lu ne. Waaw, ñaan Yàlla, ku bëgg dara da ngay def dara. Te da ngay defal ñoo xamante ni dañ ko xam. Football, Yàlla dafa am lu ma ci may, ma xam ko. Lu ma ci bëgg di ci wax lu bëri. Parce que
Mais soo demee di nga ñaanal Lions yi boo eggee.
bu baax. Man kay ma wax la ne dinaa dem dugg si stade bi. Xam nga baaxuwuñ loolu Sénégal di gis sëriñ dugg si ay stade ak nangam la.
Waaw.
Mais man bañu ma ku ma ci mere. Bëgg sama dëkk ak sama drapeau. Xoolal, xooluma ci, nekkuma complexe boobu. Ndax lépp luñ am wala lépp luñ doon, suñ dëkk la. Dafa am lu mu def si ñun. Te loolu faaw ñu wane ko si lépp lu ñuy doxalee, pour jox si exemple jeunesse bi, pour ñu am patriotisme seen dëkk ci fànn yëpp. Man noonu laay dox.
Mais xanaa boo demee ba toog ba Sénégal di football nga toog, xanaa dina nga mën a sàjj kurus gi léeg-léeg bu bal waree dugg nga détourné bal beeg yooyu comme suñu sëriñ yi niñ koy defee.
Non, man awma engagement ci loolu. Su ma ko amee, man nag am naa déet déet, man am naa fulla goo xamante nii du ma dugg ci lu ma amul engagement.
Waaw, bu la fédération woowee nag.
Man ñàkkuma fayda de. Waaw, xam-xam sonnee nañ ko, dëgg la, am na luñ doonu si suñu waajur, am na loo xamante ni dañ bañ ko soxlaa dañ cee génn tukki si fay si ay centaine de millions pour am ko. Kon du ma ko defal kenn si Mali foro. Non, lu ma mën nag mooy en tant que man sama jëmm ju sell ji, ma teew si stade bi, wane sama mbégte, photo ko, dugal ko, moo xam grand boobu laay sol wala nangam laay sol, dugal ko, wan ñëpp ne nii lañ war a taxawee bëgg suñu réew. La ma mën pour ñaan ko nag dinaa ko def, ndax loolu man la engagé en tant que supporter, ndax damay dem supporter ji.
Est-ce que mi ngi noonu, xam naa du ñàkk nag waa fédération bi nag bu ñu gisee vidéo bi, ndax Sans Limites moom àddina bi yëpp a koy déglu. Ñoom bu ñu gisee xëy na boo leen dajee foofu ñoom dinañ la contacter, xool nu ñu liggéey yow, ndax ni nga waxee nii tamit ci ni am na mbir yoo xamante ni waaw mu am.
Te loolu sax am na nu muy demee sax, dana am ay ñaan yoo xam dinaa ko organiser. Yenn yi dañ koy def fii, di ko def fële.
Waaw.
Maa ngi ciy xool ñu ma ciy liggéeyal nag. Waaw, boo xamante ne dañ koy def sur la place, parce que loolu foofu dama koy soxla.
Ay sarax daal ak yooyu.
Ay ñaan dana nekk ay sarax, am na yoo xam ay kurus yu ñu téye la, ay nit yu bëri, lu mat 66 personnes. Am na ñu ne war a nekk fii, am na ñu war a nekk fële. Pour def ko, waaw, pour def ko pour ñaanal gaynde yi ngir coupe du monde bi mu ñëw Sénégal.
Mooy sarax bi daal.
Man dama koo gëm de. Waaw, lu ma gëm la.
Sadio Mané gëm nga ne dina football premier tour?
Waxuma ne nangam la. Waaw, Sadio Mané gëm naa ne dina football si, mais gëw ma ne premier match bi dina si jouer, waaye gëm naa ne dina ñëw.
Mais dina football daal, gis nga ko mu football. Ñiy wax naan Sadio Mané jamono bi mi ngi fii ci Sénégal di fajoog yooyu, gëm nga ko?
Ñan ñoo wax loolu?
Internet bi ñoo ko wax, journaliste yi ko wax, journaliste bi ñoo ko wax, ñu gis nañ ko waaw, gis nañ ko aéroport mu wàcc Sénégal waaw.
Ay lan? Ñu ne mu ngi fii nii, mu ñëw wàcc bi. Ah waaw, parce que coowul Sadio Mané blessure bi, xam nga dafa wër àdduna. Gis nañ si sax ndaw soosu Fatoumata ku jiite kii bi FIFA bi, mi ngi wax sax, mi ngi ñaan marabu bi pour ñu def ay miracle pour Sadio Mané mën a jug.
Waaw. Waaw.
Sadio Mané maanaam jamono jii nii, sëriñ yeeg ku du sëriñ, ñu du julli sax ñu ngi koy ñaanal, ndax fierté Sénégal la, fierté Afrique la, fierté àdduna la. Maanaam Sadio Mané ñàkk joué coupe du monde, loolu moom defet gënu kaar yi. Toog fii sax di ko caaxaanee sax, maanaam kooku man dama na kii du nit. Sadio dafa war a jouer coupe du monde. Yow da nga ma fay mën a wax star bu ëpp fu mu toll Sadio Mané si àdduna bi jamono ji?
Waaw.
Ah, si côté yëpp arrangé wul kenn.
Si côté marketing sax arrangé wul naar yi.
Sadio Mané mooy deuxième ballon d'or, moo waroon jël sax premier, waaye lu mu jëlul Ligue des champions lañ. Griezmann kii jël ko, Benzema moo tax mu jël, mais su jëloon Ligue des champions mooy nekk ballon d'or du monde.
Est-ce que ñu war a daanalee ci mbir bu doy waar bi nga xamante Ahmed Cissé wax nag, bëgguñu woon sax tudd tur, mais naam moo ko wax, foog ñu jaar ci turam.
Ni wàllu préservatif dañ ko war sax di maye si jàkka yeeg yooyu.
Dañ ko
war a maye sax si jàkka yi, maanaam di ko touché daal. Jeunes yeeg yooyu, loolu noo ko gisee wax jooju?
Waaw, xam nga man bëgguma sax di wax di tudd ay tur. Du ragal wala nangam la, parce que ñun Njaay lañ sant, amul lu ñuy ragal. Doom genn Njaay lañ. Mais kooku noonu ñu naan Ahmed Cissé, maa ngi koy gis. Temps yi moom xew na lool. Te mi ngi
Temps moom jël na seen li ngeen waroon kii yëpp.
Non, jëlul kenn de. Man sama place kenn mun ko jël. Affaire yi fii la, ci xel, esprit la. Waaw, affaire du ci doole.
Mais bataille de communication moom gagné na leen.
Yàlla du fay wax bàyyi.
Téye na réew mi de. Téye na réew mi de.
Yow mi xam nga ma balaa ngay ñëw fii dégg nga borom solution.
Dëgg la.
Maanaam affaire bi fii la. Du ci xët-xëti nangam la. Moom nag, macha Allah, communication am na lu ko ci Yàlla may. Du dara nit da ngay gis sa mbaaxu waaye nga wax ko. Xaw ma ko, gisantew ma ak moom. Waaye xam naa ne kat maanaam fexe naa fexe ba forcer sénégalais yi boppam. Te nag loolu communication la utiliser ba daf ko. Maanaam réewum Sénégal bi kenn moomu ko. Am na sax ñu may dégg ñu naan ko Gambien la ak wala nangam nangam la. Cissé daf leen ñu nax rek. Man li ma gis nii kii kenn gënu kaa nekk sénégalais.
Mais préservatif yi moom noo ko gisee, ñuy dem ba koy touché si jàkka tamit ëpp na de.
Pour ñu koy joxe si jàkka.
Waaw.
Waaw, loolu dañuy laajte ndax am na benn dëkk. Xam nga nit bala ngay def dara da ngay jël ay exemple.
Ci l'islam.
Waaw, non, fu fekkee ci l'islam, gis nga l'islam dafa am lu mu ñu jàngal si sutura. L'islam lépp sutura la. Waaw, maanaam tey jël ay préservatif di ko joxe si ay jàkk, xam nga ne àndut ak sutura, àndut ak xel, àndut ak xelaat. Du ay affaire nangam dama am sañ-sañ pour wax lii wala nangam nangam la, mais loolu rafetut ci xel, rafetut ci xelaat. Waaw, te l'islam moo ëpp sutura lépp. Préservatif nit ñi xam nañ fi ñu koy jaay, ku ko bëgg na nga dem foofu noonu nga jëndi ko. Pourquoi pas? Maanaam jumaa yi nañ fa jaay ay téere, nañ fa jaay alquran, nañ fa jaay leneen. Parce que jumaa ji lan la? Néegu Yàlla la. Te néegu Yàlla lu sell rek lañ fa war a jaay, loolu lañ fa war a wax, ndax Yàlla moo ko moom. Du benn mbindeef bu moom jumaa naan lii lañ ci décider, lii lañ ci war a def. Li fa Yàlla bëgg moom lañ fa war a def, ndax néegu Yàlla. Te néegu Yàlla nag, yow mii sax booy julli looy def? Da ngay simi sa kawaas yi, dem jàpp ba set ba sell, raxas sa gémmiñ, boroosu, yaa ngi dañ ci ay laab-laab di xam nga xobbeeku si ay tilim tilim ngir jàkkaarloo sa borom. Kon foofu lu sell rek lañ fa war a def.
Parce que kontaan nañ ci waxtaan, bëggoon nañ ko gën a yaatal, mais xam nañ ni yaa ngi waajal ngir dem Qatar. Ñu lay ñaanal yoonu jàmm. Lan ngay tëjee waxtaan bi?
Waaw, lu ñu koy tëjee rek, di jox message jeunesse bi, di leen wax ñu góorgóorlu. Jeunesse Sénégal. Sénégal dëkk ba Yàlla may la, waaye ñu ko dëkkee xamuñ ko. Léegi-léegi sax ñu bon loo sénégalais, mais sénégalais bonut te du mos a bon. Dafa am ñu leen di pousser si loolu, bëgg leen a gëmloo seen mbon googu, ñoom ñi dem ba gëm seen mbon gi. Mais Sénégal ku ko xam si histoire am, ci taarixam, ci diina, ci ngor, ci fit ak jom ak teraanga, xam na fii la samp baax. Te ndaw yi nañ bàyyi xel ci loolu. Bëri nañ ñoo xamante ni ñëpp dañoo jub wutali leen ngir seen intérêt bopp kese la, ndax nit kuy dund si yow du bëgg mukk nga yeew. Moo tax jeunesse sénégalais bi ñu ngi leen ñaan ñi nekk jeunesse boo xam dañoo bokk ci jeunesse yi am conscience. Ndax jeunesse bu am conscience rek, ñoom rek ñoo mën a jëlee ci dëkk bi yii nekk ci ay tartar yu métti, mën ko changer. Mais nekku jeunesse boo xamante ni ci ay parparloo lay dugg, ci ay naka sa xànd, wala ñu koy jël di ko manipuler ci ay yenn mbir ba mu dugal boppam ci yenn pièges yoo xamante ni gis nañ lu fi xew ci ay jeunesse. Weerante bi mi ngi bëri ci diggante réseaux sociaux bi. Koo xamal lu baax, ngeen seq ko tey, suba ngeen neexoo neexoo di am seen diggante, nga dem weer ko di ko vilipender. Loolu bokkut ci loo xamante ni luy defar ndaw ñi la. Ndaw ñi dañoo war a ànd ak yar ak teggin, ñi delluwaat seen diina ngir mën a jaamu Yàlla, ngir mën a defar seen bopp. Te sa diina su ñoŋee, su baaxee, sa àdduna mën a baax. Kon ñu ngi ñaax ndaw ñëpp, yal na Yàlla jubal ndaw ñëpp, daf ci ñoom leer, daf ci ñoom jub ak teraanga, waaye daf ci Sénégal jàmm. Di ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi may seetaan. Di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mi ngi noonu, moom la ñu seet si woon, seq moom waxtaan bu gàtt, Cheikh Baye Ndiaye borom solution. Numéro téléphone bàyyi noonu ci baaru écran bi, 77 60 77 972 00 00. Dafa war a nag waajal ngir dem wutali Qatar. Ñu koy ñaanal yoon jàmm. Jaajëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه